Internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii ak Tarba Mbaye, mu ñëwoon ci dëj bi doon jaale si ki nga xamante ni moo di frère am, doon mbokkum Baye Fallam. Tarba, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di delloo siyaar, di siyaar internet yi ñuy seetaan ak di ñu déglu. Waaw, di bokk ak naqar bi ak sénégalais yëpp, di jaale ñëpp, di naan sigil ndigaale à tous les sénégalais, parce que suñu yaay jaaga moom yaayu Sénégal gi yëpp la woon. Ndax gis nañ ni ba suñu borom wàccee ndogal gi ci kawam ba léegi, waaw, mel na ni ku nekk da nga ko jël daal. Ñu ngi koy jaale sénégalais yëpp, waaw.
Mais tey nga nekk koo xamante ni xam nañ la ak Wally, sunu borom dogal li nga xamante ni moom la dogal si moom, mu daal di ñàkk way juróom bu jigéen. Bi nga ko dundee, bi nga ko yëgee, naka nga ko dundee?
Waaw, muy nakar rek, muy nakar si ñëpp, parce que Wally mun naa ne moom rek ñàkkul. Ndax Wally am na ay rak, am na ay ñoo xamante ni moom moo leen féete mag. Ñooñu ñëpp dañoo ñàkk, ñun ñii ñëpp ñàkk, parce que yaayu Wally yaayu artiste yëpp la, yaayu Sénégal yëpp la. Waaw, ñu ngi koy masawu, di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ. Moom ak i rakkam ak ñëpp ñu mu ko bokkal, Yàlla may ko xolu muñ, te sunu waajur bi fi bàyyee ko, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana ci barke yonent bi.
Waaw, mu nekk ndaw loo xamante ni mi ngi ci yoonam di dem, sunu borom teg ko nag ay nattu, ñu nangu nattu yi nga xamante ni moom la ko sunu borom teg, mu daal di ñàkk way juróom bu góor, nes tut mu ñàkk way juróom magam boo xamante ni magam bu jigéen la, mu sosoon ci moom rek. Sunu borom jël ki nga xamante ni moo nekkoon wéeru waayam, jël léppam. Lan moo mën a tax Wally retrouver waat force bi nga xamante ni moom la sunu borom defoon ci moom?
Waaw, xam nga Olof Njaay danaan siiw du jaami borom. Amaana Wally moo siiw rek, mais Yàlla teg natt boobu mu ko teg, teg na ko jullit yu bari ay moroomam ñu dul jeex, ñu ko gën a mettile. Am na ñoo xamante ni ba ñu juddoo fekk ñu fi seen ndey, fekk ñu fi seen baay. Am na ay rakam yoo xamante ni seen yaay fekkeewul njariñam, moom yaayam lekk na ci njariñam, liggéey na jox yaayam mu lekk. Am na ay rakkam yoo xamante ni seen yaay fekkewul seen njariñ, ñoo ko gën a mettile. Waaw, kon dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko xolu muñ, te Yàlla bu la xañee rek moom moo lay jox, moo lay sàmmal boppam. Di ñaan tamit Yàlla sàmm ko, Yàlla wéttali ko, Yàlla aar ko, yiir ko, làkk ko it fu yàq eggul ci barke yonent bi.
Ñu gis ni ci bërëb yu mel nii bu fa amee, dañuy gis artistes yëpp booloo doon benn, nekk doon benn, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Mu mel ni problème yi ñuy wax ci biir artistes yi amul, ndax gis nañ tey ah képp koo xamante ni waykat nga jege waale, nga ñàkk koo jege, gis nañ nga def teewaay mu doon loo xamante ni lii la Sénégal nam.
Waaw, xam nga dee moom dafa nekk loo xamante ni mooy njëkk, mooy mun naa ne mooy njëkk, mooy mujj. Waa, dee moom leneen la. Te showbiz ak loolu, ça n'a rien à voir. Artistes yëpp jàmm lañ yéenante. Artistes yëpp bu seen morom amee nakar, day mel ni ñoom ñoo ko moom. Li ci des nag wàllu showbiz la rek. Loolu ça n'a rien à voir ak li xew. Boo gisee artistes yëpp weekend bi ak weekend bi di ñëw, dëkk bi dafa mel ni, waaw, da ngay sentir ni que am na naqar bu am ci dëkk bi. Amul benn artiste bu am xolu jouer, amul benn nit bu am xolu pour génn. Kon nga xamante ni solidarité bi mi ngi am. Waaw, ñuy ñaan Yàlla mu gën a dëgër, te ñu gën ko rafetal, te xam ne àdduna amul solo. Lépp si nettali lay mujj, te lépp fii rek lay mujj. Nañ ko rafetal, rafetal diggante yi, rafetal nekkin bi. Même bu fekkee sax concurrence sax day am ci diggante artiste ak artiste, ñu rafetal ko. Ndax it lii rek misaal la: ku ndeyam génn àdduna, nga yërëm ko, wax ci lu rafet, def ci lu rafet, war naa tax ñëpp rafetal seen diggante te xam ne àdduna amul solo. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, te lu mel ni Yàlla na fa gëj. Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Waaw, waa famille Seck ñu ngi leen di jaale bu baax a baax, di bokk ñoom naqar bi. Jaajëf.
Ami fidèle internaute, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp, gannaaw ba nga xamante ni denc nañ sunu mama Diaga, di ko ñaanal ci suuf sama tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu jógee, Yàlla na Serigne Touba wala képp koo xamante ni rek kilifa gu baax nga daat koy teeru foofu nga xamante ni fa lañ ko denc ci këram googu. Ñu toog ak sunu mag, sunu xarit, doon koo xamante ni kenn la ci Wally Samba. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax, grand. Naka mu mbaa yaa ngi am jàmm? Ah, ñu ngi lay jaale ki nga xam ne moo fi jóge, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre, di ñu wax ni Yàlla moom, xam nga, waneeti na boppam. Te bu soxlaa ko soxla da ngay ñàkk. Ndax nag dee la njëkk a sàkk ka dund. Donc moom, xam nga, ci moom la ñu jógee, ci moom la ñuy dellu.
Donc ñuy jaale sénégalais yëpp, ndax nag tiis bi moom ci kaw ñëpp la dal. Ndax Diaga suñu yaay la woon, suñu lépp la. Wally nekk suñu frère, nekk suñu xarit, nekk suñu cousin. Xam nga, loolu moo tax suñu teewaay fii war na comme ni mu waree ñëpp, waaw noonu.
Nga yëgee li nga xamante ni moo di génn àdduna Diaga, naka nga ko dundee te Wally doon sa cousin?
Waaw, métti métti, ndax nag moom dee moom moo nekk loo xam ne, xam nga, dafay am te kenn yéenewu ko nit. Xam nga, tey ku ci nekk rek boo ko jëkkee dégg, sa réaction mooy, xam nga, foog nga choqué quoi. Xam nga, mais nag rafet na njort ci moom, ndax nag li ñëpp seede moom mooy dëgg, mooy jigéen la joo xam ne jigéen ju laabir la woon, jigéen ju bëggoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko na Yàlla yërëm, xam nga, suuf oyof ci kawam, xam nga, mu jëm ci àjjana yi gën a kawe ak képp ku mu fa fekk, waaw.
Mu nekkoon jigéen boo xamante ni exemplaire la woon, doon jigéen boo xamante ni lépp ci sutur la ko doon def. Tey mën naa ni jigéen ñu bari war nañu jël exemple soxna si nga xamante ni moo nekkoon soxna Diaga.
Waaw, surtout loolu, ndax nag moom dëgg moom mooy njëkk mooy mujj. Te moom teel na xam loolu, teel a comprendre loolu, ba tax mu teel koo dund, yar ci ay njabootam. Ah, mu fexe na ba njabootam, xam nga, mu xiirtal leen ci suñu borom, xam ni ci moom la ñu jógee te ci moom la ñuy dellu. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla na suuf oyof ci kawam. Xam nga, ndax nag ay njort yu rafet la ñu am ci moom. Muy sunu mama Diaga, nekk jigéen ju baax, ndax nag nit moom bu say mbokk buñ la gërëmee, say famille gërëm la, sa jëkkër ji nga xam ne moom la la Yàlla booleel gërëm la, ah, Sénégalais yëpp dañuy rafet njort ci yow. Donc ñu ngi koy ñaanal, waaw, Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Lan ngay dénkaat sa cousin Wally, moom mi nga xamante ni ci espace bu ndaw ñàkk na ki nga xamante ni moo di way juróom bu góor, ñàkk magam bu jigéen boo xamante ni ci moom rëkk dafa sosoon ci moom, mu doonoon xaritam, ñàkk way juróom bu jigéen bi nga xamante ni moo doonoon wéeru waayam, moo doonoon léppam?
Waaw, di ko wax ni di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral rek, ndax nag moom dee moom, xam nga, dafa nekk loo xam ne du jaas, te Yàlla mooy xool la ko neex mu def ko, te buy def du tàggu, xam nga, buy jël du tàggu, buy joxe du tàggu. Donc dañu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, yéen bi oyof ci moom. Donc maa ngi koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax suma famille bi nga xam ne moom laa jugee, muy suma famille kër yaay ak suma famille kër papa. Maa ànd ak suma yaay gut si la, muy suma turandoo, di suma papa, di suma lépp. Ñun ñëpp ñu ngi jël njaal bi teg ko suma loxo, ma koy jox, ah, moo ndax moom suñu frère la, suñu cousin la. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla na yéen bi gën a oyof ci moom. Waaw, jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Baye Fall, Baye Fall, ñu ngi lay masawu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ngeen ñàkk seen waajur bu jigéen, nee naa koo xamante ni dafa uufoon njaboot, xàmmeewul ñiy liggéey ak Wally ak ñi nga xamante ni ñoom la jur ak juru leen. Tey nga ñàkk koo xamante ni sori la ci ki nga xamante ni moom ngeen di liggéeyal, naka ngeen ko dundee?
Waaw, avant tout di sant Yàlla rek, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di nuyu Sénégal, mbokk, xarit ak soppe ñëpp, gis taxawaayu ñëpp nag ci Wally, ndax Wally doomu réew mi la, te ki mu ñàkk ñun ñëpp ko bokk ñàkk, muy sunu wayjur bu jigéen boobu. Di ñaan Yàlla saa borom xare ko aljanay firdawsi ak képp kum fa fekk ak ña ko fay fekk ci barke Seydina Mohamed. Di ñaan Yàlla, Yàlla teg loxo njaboot gi, may Wally xolu muñ. Xam nga, donc tey moom bisu njàqare la, xam naa wax du bari te day xaw a metti, waaye bon, saa borom moom lu ko saf mu def.
Lu ko neex mu def.
Lu ko saf rek mu def. Te nag kenn sañu ko ni pourquoi, comme ni ko Papa Thione daan waxee. Donc Yàlla na ko saa borom yeesal yërmande ci kawam.
Amiin. Mais mu doon nit koo xamante ni nit ku baax la, nit ku discret. Tey Wally ñàkk koo xamante ni dafa ñàkk way juróom bu góor, ñàkk magam bu jigéen, ñàkk ki nga xamante ni moo nekkoon wéeru waaye moo doonoon léppam. Est-ce que dina yomb ci moom? Ku ne xam na ni Baye Fall la.
Yàlla moom du fi jug, te buy sàkk du tàggoo, buy jëlit du tàggoo, te ñëpp dañuy dem, moo fi des ci ndum. Kon moom rek a fi des. Ah kay, dina metti nag, waaye Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, ndax li mu am nii ku ne bëgg na ko. Ci boo dëddoo, taxawaay beeg ñaan geeg sell geeg lépp. Waaye Yàlla moom du fi jug. Waaw, man bis ni ki tey la ma jaale woon sama soxna, comme ni ma ko waxee. Tey la am un an. Kon suñu borom lu ko saf mu def. Bi muy ñëw di ma jaale si, fooguma woon ni at mi du ko fi fekk. Rawante at la ñu rawante, donc saa borom lu ko saf mu def.
Ñu gis taxawaayu Artistes yi, monde showbiz, ñoom ñëpp ku nekk ñëw apporter soutien ki nga xamante ni moo di magam wala rakkam ci Wally Ballago Seck. Mu mel ni lii dafa war a sax continuer dàkk ci milieu bi nga xamante ni moom la ñu ne.
Non, loolu moom xam naa ni ci beneen jamono dinañ ci wax, waaye li am solo ba am solo mooy tey bisu njàqare la, bisu jaaxle la, bisu ñaan la. Comprendre nga? Ndax wolof dafa am lu mu lépp. Dani loo xamante ni bii boo ko déggee ci sa nawle mu métti la,
Métti la.
Te kenn du la fa jiit. Fexeel saxal loolu ca moom. C'est très important. Donc leneen li ci des nag, saa borom du fi jóg te moo fi ne.
Moo fi ne.
Sëñ Fallou.
Cheikh Anta, mu mel ni xol bi dafa fees.
Waaw, fi mu ne moom wax day metti, ndax tey bisu njàqare la, bisu ñàkk la, te bisu ñàkk nag moom dafa xaw a doy waar. Te xam nga Wally nag, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a ñaanal xolu muñ, parce que ñaanal ko njaboot gi. Waaw, sëñ Fallou, Yàlla baax na. Waaw, mooy li ma wax rek, ma way jur la man, suma xarit la woon, ndax daf daan wax ne maay artiste am. Yow ma ni la bi ma jaale see sama soxna tey lay def at. Kon donc loolu ça veut tout dire. Dénk ma fay kaddu.
Wally ñàkk na, mais yéen tamit waa Ramadaan ñàkk ngeen.
Ah waa, bu nu waxee ñàkk nañ sax day xaw a day doy waar, waaye ndax Yàlla du fi jug, te ku ko am am nga lépp. Yàlla na nu Yàlla taxaw, may Wally xolu muñ.
Jërëjëf Baye Fall bi.
Jaajëf.
Jaajëf.
Sëñ Fallou.